Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm ci li ñu accueillir fii sa kër, Kër Massar. Ñu bàyyi la nga nuyoog internautes yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal ak ñu nekk bitim réew, àdduna bi fépp ñuy suivre suñ télévision Info Réew Mi. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di am kontante bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Yéen tamit ñu ngi leen ci sant, seen gërëm ci seen disponibilité.
Cheikh Moustapha, élection bi muy jub si, nga waxoon ci ay wax yu doy waar. Daanaka xawoon ngaa wax kii nga xam ne mooy nekkaat président, muy le président Macky Sall, ak xew-xew yi ci am lu ci bëree bëri dëppoo. Naka nga ko jàngatee ginnaaw bi loolu amee?
Waaw, alhamdulilah, di ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla moom mooy maye, te Yàlla tam fi muy denc ay mbóotam, mbindeef du ko foog, ndax fu mu ko foog du ko dénk, du ko denc foofu. Kon loolu sant Yàlla la, mën na koo def ci ku nekk, ndax bari na ay borom xam-xam ak ay nitu Yàlla yoo xam ne nii Yàlla wanoon la leen lu mel noonu. Ndax ci wàllu zahir rek, ku xool rek dana xam lu logique ak ku logique, waxuma la ak nag ci wàllu baatin. Waaye bu fekkee dañu comme que ci wàllu baatin moo ñu fi teg tey, ku ne xam ne maanaam ci côté mystique ak ci côté baatin ak ci côté ñaan, ki nga xam ne nii mu nekk na di njiiti réew mi, am na lu ko ci Yàlla may, te taxaw na ci, pare na ci lépp, te tàggat na xolu jaam yi ba képp koo xam ne nii gis na ko rek, même bu la neexut sax, ala kulli haalin da nga ko sopp, da nga ko voteel. Te loolu la Yàlla def. Loolu yëpp nag, wàllu ñaan Yàlla du question ne politique kese la, waaye am na loo xam ne wàllu ñaan Yàlla moom moo ko may. Waaw, ndax ku fonk ñaan Yàlla la, dégg nga, ku ci àttan la, kum jaral la. Kon ala kulli haalin, lu Alquran wax rek la jëfee, moo tax ndam rek la ci am ala kulli haalin.
Mais ñu bari bari ci Sénégal yi, la majorité ci Sénégal jàpp nañ ne fi mu nekk nii ci xott nen lañ toog, ndax ne leen deuxième mandat Macky Sall bi nga xam ne 5 ans la fi war a def te dem, ñu bari jàpp nañ ne après nu ko neex lay doxee, dina metti ci Sénégalais yi. Est-ce que yow gis-gis boobu nga ci am?
Waaw, Sénégal benn bopp la, comme ni koy nit ñi di faral di waxee, kenn mënu ko xar ñaar. Te ñun bu ñuy ñaan Yàlla, duñ ñaan Yàlla xay wala musiba di wàcc Sénégal. Jàmm la ñuy ñaan ci suñ réew mi, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la bonal, bu yàqoo tam ñun la yàqul. Kon lépp loo xam ne nii dañ ko ci def ci réew mi rek, dañu def loo xam ne nii maanaam jàmm rek lay jur ala kulli haalin. Te loolu ci la ñuy ñaan Yàlla. Te ñun am nañ si njort bu rafet ne kii yor réew mi ak 5 ans yi ko dese, réew mi du am lu dul jàmm. Ndax bëri na ñoo xam ne nii ñi ngi doon wax naan bu deuxième tour amut wala bu Macky Sall gañewut, dégg nga, coow dana fi am, bu Macky Sall gañee ci par force, violence dana fi am, xeex dana fi am, nangam dana fi am. Waaye nit ñi xam nañ ne Sénégalais yi ñu conscient lañ, jàmm am na fi, dégg nga, tawféex Yàlla def na ko ci. Te lii yëpp ñaanu mag ñi la, ndax nit ñi tooguñu, ñi ñaa ngi ñaan Yàlla, di ci wàccee ay kaamil, di ci def ay sarax, di ci def lu nekk pour jàmm rek am ci réew mi. Te alhamdulilah, Yàlla dégg nañu, wuyu nañu, nangul nañu ñaan googu. Loolu sant Yàlla la.
Cheikh Moustapha, gisoon nañu benn saltige mu ne jour élection yi deret dina tuuru, réew mi dina tàkk. Problème bi fi mu nekk mooy bu njëkk saltige dañu taxaw ne at mee di ñëw wala nawet bii di ñëw nangam dina xew, mu daan xew. Léegi c'est quoi le problème ba saltige bu waxatee léegi duñ ko gis, la majorité des partis ci ñoom? Lu tax loolu?
Waaw, xam nga, xam-xam dafa yaatu. Ñun comme ni ñu koy faral di waxee ak nit ñu xamee rek, ñun duñ diingat kenn. Bépp xam-xam boo xam ne Yàlla may na ko nit, ñun duñ ko weddi. Saltige yàgg nañoo wax ñu teg ci seen bët, yàgg nañoo def ñu gis. Waaye saltige yi ni ñu gisee safaan, maanaam ni ñu gisee deret di tuuru, ay bakkan di rot, ñun tam nitu Alquran yi noonu la ñuy gisee li koy saafara. Li koy saafara noonu lañ koy gisee, di ci jóg, di ci ñaan, di ci def ay sarax ba gàllankoor yooyu du agsi. Xam nga, bakkan léeg-léeg maanaam bu naree rot ci wàllu baatin, mën nañ ko remplacer. Maanaam nit bu demee ba bëgg a dee, mën nañ ko remplacer par leneen. C'est pas par hasard ñuy def ay sarax, di tuur ay deret, di rey ay nag wala ñuy rey ay gëlëm. Exemple bu ndaw bi ma lay jox pour wax na la bakkan buy waajee rot mën nañ ko rattraper mu dundaat, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne nii juddu na, papaam dafa amoon 10 doom. Ñaanoon dafa ñaanoon Yàlla ne, Abdullah dafa ñaanoon Yàlla ne su amee 10 doom dina ci jël kenn jaamoo ko Yàlla.
Bi mu jëlee ne day jël kenn jaamoo ko Yàlla, bi mu jëlee bant bi, bu mu ñëwee ci seetkat bi, mu jël bant bi ñu teg, saa yu tegee bant bi rek mu dal daanu ci yonent bi. Mi ne ah, yonent bi, te fekk Yàlla da ko nattoon nag, yonent bi la gënoon a bëgg ci 10 doom yooyu. Te yonent bi warta dee parce que mooy mujj ak yonentu, te lépp lu Yàlla di bind moo tax mu yoon mu bind ko. Léegi nag solution foog mu am. Moo tax ma ne la bakkan su waree rot, bu ko gisee net nit gisee saltige gisee ne dana dee, keneen mën na gis solution bi ne mën na dund. Yonent bi nag noonu la seetkat yi gisee woon solution bi ne mën na dund. Léegi nag naka la ñu def ba yonent bi dund? Ñu ne dañ koy remplacer par 100 gëlëm. Kon benn bakkan égal 100 gëlëm. Benn bakkan bu war a dee égal 100 gëlëm. Yonent bi lii ko sauvé, waaye bu dul woon loolu dee na bu yàgg.
Tey musiba war a dal ci kaw nit ki, protection ndax mi ngi am ba léegi si?
Protection mu ngi am ba léegi, te tey la gën a mën a am, tey la gën a am. Xam nga protection, yow su fekkee ne da nga am protection, jamono ju ne ñëpp xam ne sa protection fii la nekk. Bu yàggee bu ñu la bëggee dóor bal wala ñu bëgg laa gaañ, danañ xam fu ñu la koy dóor. Duñ la ko dóor fu protection bi nekk. Masalan boo takkee gilet pare-balles, boo takkee gilet tey, am na foo xam ne bu ñu la fa dóoree bal bi dugg la, parce que gilet bi doo ko takk sa xarxanam bi, doo ko takk sa doq gi, sa dënn bi rek nga yaakaar ne foofu rek lañ la mën a dóor pour ray la. Waaye bu fekk protection ci baatin nag romb na foofu yëpp, romb na foofu yëpp. Kooku protection pour ñiy dem guerre la, nga xam ne ñoom fii rek lañ leen mën a dóor bal ñu dee. Kooku ñooñu buñ protection. Mais am na protection yoo xam ne ci wàllu baatin, ñun buñ la ko defalee, incha Allahu rabbi, fuñ la bettee, buñ la bettee gannaaw dóor la du dal, buñ la bettee kanam dóor la du dal. Te ala kulli haalin am na si ñoo xam ne demoon nañ ci campagne yi di campagne yi, ñoom gis nañ loolu ci liñ leen waxoon, ci liñ leen defal, mooy ñu doon aju ci wàllu sécurité ak yeneen yu mel noonu. Am na ñu ci jëflante te gis nañ, ñun gis nañ fi koo xam ne dóor nañ ko bal, dóor nañ ko jaase duggut, dóor nañ ko bal duggut, te loolu yépp fii la amee, waaw.
Mais bu fekkee dañ la atteindre mystiquement nag, maanaam loo xam ne du arme boo xam ne dañ koy téye, mais loo xam ne mystiquement la, bâtiment.
Am na ñoo xam ne dañ leen di atteindre mystiquement, mais dañ koy dindi, ndax lépp wolof yi dañuy wax naan lépp lu loxo def loxo mën na ko dindi, lépp lu loxo def loxo mën na ko dindi. Dégg nga, bu ñu la atteindre mystiquement, li la war mooy bu fekkee ne teel nga xam ne atteindre nañ la mystiquement, teel ci jóg. Su fekkee ne da nga ko yéex a xam nag, su boobaa bu demee mu ngi mel ni boo lekkee poson bees, dafay commencer di dagg sa res wala muy dagg sa xol bi benn par benn. Su demee ba jàpp xol bi yëpp nag, kooku ku la wax mën na ko dindi, da lay wax lu la neex rek. Cancer bu lay commencer lekk, docteur yi am nañ ci solution, mais buñ demee ba ci ba mu atteindre la, dañ naan kii mënu ci dara, da ngay ñëw ñu lay jox rendez-vous, demal ba 20 jours, demal ba 40 jours, demal ba 2 mois, 3 mois. Balaa boobu ñoom dañu xam ne yow da ngay dee, parce que am na lu leen Yàlla may ci wàllu feebar ci loolu. Maanaam mystique noonu lay def ci nit. Léeg-léeg ñu def la mystique boo xam ne daf lay yàq ba loo liggéey mu tasaaroo, daf lay yàq ba yaakaar goo am mu tas, daf lay yàq ba doo mën a am fenn liggéey, daf lay yàq ba booy ut tukki, tukki mi du mën a sotti. Boo tukkee pour nga ñëw sax problème la. Am na ñoo xam ne tukki nañ bëgg a ñëw te mënuñu ñëw, te am nañ kayit, am nañ lépp. Dégg nga, am na ñu may woo fii ne ma am nañ kayit, am nañ liggéey bu baax, am nañ xaalis, dégg nga, te mënuñoo ñëw Sénégal, te ñoom xamuñ lu tax. Saa yi ñu jàppee bés pour ñëw dañ koy fomm. Kon nañ xoolaat seen bopp. Ñooñu maa ngi leen di wax ñu xoolaat seen bopp. Dégg nga, mystiquement mën nañ leen téye. Gis nga, mystique dafa bëri façon. Gis nga cat, am na ñoo xam ne buñ lay def mystique, cat lañ lay sànni. Cat lañ lay booleeg, parce que seen làmmiñ yi gaaf la. Am na ñoo xam ne tey buñ lay tudd ba tafli wala ñu wax wala ñu xool la rek, sànni nañ la kortu, yàq nañ la, te nit ñi duñ ci xam dara. Am na ñoo xam ne mystique dañ la koy sànni jaarale ko ci rab, sànni la ngelaw, jinne di la dugg ngay daanu, wala jinne di la dugg loo liggéey mu yàqu, sa alal di tasaaroo. Am na ñoo xam ne mystique daf leen di def noonu, waaye xamuñ ci dara, xamuñ ci dara.
Cheikh Moustapha, dafa am benn phénomène bu xew léegi. Sooy seen nit ñi léegi ñaanal leen xaw a metti, mooy gëmatuñu. Boo xam ne du wax dëgg te vraiment lu mu la te neen day ñaan, ndax kooku ñaanam Yàlla mën na kaa naw.
Waaw, kooku moom xaw ma ko, waaye gis nga sëriñ, sëriñ dafa am këriñ am. Képp koo xam ne nii dafay ñëw ci yow ne la sëriñ la, bu la di la fen, bu la ñaanalee du nangu, lum la defal day lekk sa xaalis, kooku du sëriñ, këriñ la. Boo ko jegee da lay ñuulal ba nga ñuul. Kooku ñu ngi muslu Yàlla ci loolu.
Jotul yéen ñi nga xam ne yéenay yëngu ci wàllum ñaan mu ngeen def ko Mu doon loo leen doon loo leen jàng. Est-ce que tey jotu ngeen seppi ñooñu, nit ñi ràññee leen?
Ñi ñaa ngi leen di ràññee. Man am na si ñu bëri ñoo xam ne am na ñu may jëflanteel, dañ may woo ne ma sëriñ diw xam nga ko, parce que man damay seetaan internet bi, di seetaan sëriñ si, di leen di déglu. Noonu la may sëriñ si sam di ma déglu ak ñeneen ñi. Gis nga xel, nit ñi dañu am xel, ku la dégg dana xam ne kii li muy wax dëgg la wala dëgg. Benn waaye daf ma woo ne ma man du ma dof de, mi ne ma dama yàgg suivre say wax. Bi mu ko yàggee suivre, toujours damay gis ne li nga mën ngay wax, loo mënul doo ko xam. Nga man am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen wooyee ñu ne damay faj 1000 feebar, feebar yëpp dama leen di faj. Te effectivement dëgg la, feebar yëpp, bépp feebar bu Yàlla wàccee ci kaw suuf rek am na saafara. Waaye yow, est-ce que mën ngaa faj feebar yëpp? Sida sax am na saafara, waaye est-ce que yow mën ngaa faj sida? Gis nga li kulli si yoxtii kulli si xaqi xaqoo, lu nekk rek jox ko àqam. Am na médecin yoo xam ne nii boo feebaree, boo jaaru si ñoom doo faju, doo wér, waaye sëriñ du ko faj. Mais am na fi ay sëriñ yoo xam ne dañuy taxaw di fen daan dem dañuy faj ay hépatite B ak ay nangam. Hépatite B am na fu muy toll, sëriñ mënu ci dara. Cancer am na fu muy toll, sëriñ mënu ci tus. Feebari hôpital la. Waxul dëgg. Bu fekkee mën na ko, tegal leen ko na wax kan la mës a faj ku sida. Ñu sida bari nañ Sénégal de, dañ fi bari, fees fi del. Man waxuma ne mënuñoo faj, waaye dama ne bépp sëriñ buy woote di fen ne yow da ngay faj nangam, yow nekkoo sëriñ, këriñ nga, ku la jege nga ñuulu ko kuku. Man noonu laa leen tuddee, dégg nga. Kon lu ñuy wax sénégalais yi mooy nañ am xel te yeewu. Mbirum sëriñ dafa nekk milieu boo xam ne milieu bu danger la, te dafa yàqu, parce que nit ñi wóolootuñ kenn. Moo tax mënuñ ñoo xam kan moo leen ñaanal ak ku leen dul ñaanal. Waaye am nañ xel, nañ déglu nit ñi, jëflanteeg ñoom ci seen xel boobu. Bu ko defee Yàlla dana leen dimbale, dégg nga.
Cheikh Moustapha, Dakar gii bu ñu waxee ki fi dàq faj ngóor, yow la ñuy joxoñ. Lu tax loolu? Te sëriñ si ñu fi bari ñëpp ngi wax waxu ngóora, daanaka mën nañ millions ngi sëriñ yuy faj ngóora. Mais lu tax bu ñu nee sëñ Moustapha ne boroom garab gi faj ngóora, yow la ñuy joxoñ, lu tax loolu?
Waaw, xam nga ngóora, man dama ci gëstu, dama ci gëstu bu baax, dama ci def sama temps. Mën naa laa liimal 10 garab yoo xam ne ni dafay faj ngóora, te maa ngi ko yor. 10 xeetu garab yoo xam ne dafay faj ngóora ci wàllu ren ak wàllu sunguf ak ay ayal quran yoo xam ne dafay faj ngóora. Xataa ngóora bu gàtt tënee du gudd, bu ñëwee ñun dinañ ko dindi. Mooy loolu dañ koy dindi, parce que ngóora benn mu gàtt, su fekkee ne jógut, ñu baal ma, maanaam bu fekkee jógut mën na gàtt, kooku dañ koy faj. Léeg-léeg am na koo xam ne moom bu zakaraam bu awraam jógut deful dara day tuuti, waaye bu jógalee ba war a dugal wala bu dugalee ba ci biir, ñu baal ma ci wax ji, bu boobaa dafay gudd ci biir. Am na si ñoo xam ne noonu lay mel, ñoom dañuy foog ne duñ ay góor parce que seen awra dafa gàtt, mais suñ sëy defu dara. Waaye bu ñu sëy, bu duggee ci biir, ñoom danañ xam ne lii ñu yor nii gàttut. Loolu dafay am. Yooyu nag am na ci yoo xam ne dañ koy yokk, waaye am na ci yoo xam ne nii duñ ko yokk. Léegi nag am na si yoo xam ne dafay ndaw, dana gudd waaye day ndaw. Loolu ñun garab yi ñu lay jox da nga koy yokk, dégg nga. Te dañ koy fajeet. Am na ci yeneen xeetu faj yoo xam ne dañ koy defee maanaam ci ñàmbe yi gars yi di togg nii di ko lekk nii, yu ci baax la ci. Am na yoo xam ne dañ koy booleeg alxuraan di la ko jox nga koy jëfandikoo, dégg nga, di ko lekk incha allahu rabbi. Te dañ koy def ci traitement boo xam ne bu fekkee ne nit ki awraam yàqu, da nga néew kàttan wala yàqu, bu fekkee ne du rab moo la ko def wala liggéey deful la ko, incha allahu rabbi dañ koy faj. Maanaam traitement bi 2 semaines lay nekk. 2 semaines moom la ñu traité garabu ngóoro. Yàlla am na lum ñu ci may. Non, du delluwaat. Maanaam xam nga dafa am ñaari façon faj. Dafa am koo xam ne calmant la yor, mook tubaab bi ñoo yem. Am na garab yu ñu jaay pharmacie, buñ la ko joxee, saa yoo waree sëy, boo ko jëfandikoo da ngay nekk góor. Koo téye mu dee, da ngay nekk góor. Waaye boo sëyee ba pare doo mën a defaat beneen. Bu dose bi jeexee rek nga yàqu. Ci garab yi olof am na sëriñ yoo xam ne dañ lay jox loo xam ne boo ko naanee ci saa sa ngay sëy, saa yoo ko waree naan da ngay nekk góor dëgg. Boo ko naanee da ngay nekk góor, waaye boo paree dootoo defaat beneen. Waaye ñun bi ñu lay jox nii traitement la boo xam ne feebar bi lay dindi. Dafa am feebar, maanaam gis nga awra siddit la. Dafa am ci biir awra bi benn siddit boo xam ne nii moo fa nekk. Siddit boobu mooy tax ngay nekk góor. Siddit boobu bu fekkee dafa bouché, nu mu war a jógee dëgg ba taxaw ko du ko jógee. Léegi nag sunguf suñ lay jox, ferñeent yi mu am moom mooy raxas sa deret ji ba mu set. Bu fekkee ne sa mën yi dafa ndoxe, dana ko faral, dana ko baril. Su fekkee dafa tuuti, da koy yokk. Lépp loo xam ne nii laaj na ko rek Testicules yi fi mu war a jaar ba affaire yi defaru ba mën bi bari, da koy raxas ba mu set, dégg nga, raxas sa deret ba mu set. Bu ko defee nii sa awra mën a normal. Ndax loolu gëstu nañ ci bu baax, am na luñ ci mën, xam nañ fuy feebar bi di nekk ci nit. Ku ñu wax feebar ngóoro bi nii la mel, xam nañ ban setit mu am problème ci setitam yi. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf Cheikh Moussa, bëggoon nañu gën a yaatal waaye waxtu wi daanaka dab nañu. Wàllum ndoxum siti, hémorroïde yooyu, boo ñëwee fi da nga naan loolu du yëfi sëriñ, maanaam da nga kaa ñàkkal solo. Te nag sëriñ si loolu la ñuy bàkkoo. Lu tax loolu? Lu tax nga ñaari jàngoro yooyu, ndoxum siti ak hémorroïde, nga ñàkkal ko solo?
Waaw, feebar yooyu ci zaahir ni boo xoolee dag naan moo gën a neex a faj, maanaam sëriñ yi dañ koy yab parce que dañoo foog ne moo gën a neex a faj. Waaye am na ñoo xam ne seen ndoxu siti, buñ la ko buñ ñëwoon nii, buñ ñëwoon indil la ndoxu siti, yow da ngay am problème. Boo leen xoolee sa yaram mooy daw. Ndoxu siti ak hémorroïde ak wàllu ngóora moom la nit ñi gën a yab. Yaa ngi dégg? Waaye est-ce que faj ko yomb na?
Mais yow da nga kaa yombal loolu faj gi.
Waaw, ñun dañ ko xam. Xam nga, gis nga loo xam. Maanaam sooy bëreeg mbër moo xam. Am na benn mbër boo xam ne nii daf lay wax naan la diw xam na ma, waaye gaayam yi ñoom ñoo ma xamul. Ma Balla Gaye dafa wax Modou Lo ne ko yow xam nga ma, maanaam sa supporters yi ñoo ma xamul, ñoo ma ñeme, waaye yow ñeme woo ma. Maanaam dafa am sëriñ yoo xam ne ñoom feebar bi dañoo ñeme feebar bi, waaye xamuñ feebar bi. Dañ ko ñeme. Léegi ñun nag dañ ko xam, maîtriser ko. Dañ ko xam, maîtriser ko. Man fii sama kër gi bi ma fi nekkee ba léegi, ñi ma fajal seen hémorroïde, am na ñoo xam ne ku fi ñëw benn yoon jël ci garab, dootuma la gis, doo ñëw continuer rendez-vous bi. Da ngay wér këng, dootoo gis rendez-vous bi. Hémorroïde rek benn yoon laa lay jox garab, benn sachet laa lay jox, nga dem ko jël, doo ñëwaat. Doo ñëwaat, da ngay wér, wallaay lazim.
Dafa am ñu ma gis ñoo xam ne hémorroïde da leen di jàpp ba ñu wow koŋ.
Da lay ŋacc, baaxul, day jël, da lay ŋacc. Beneen bi mooy da lay stress. Gis nga koo gis muy stressé lu bari am na hémorroïde. Koo gis muy faral di stressé lu bari rek am na hémorroïde. Hémorroïde feebar bon la. Dafa am koo xam ne nii Mboro la dëkk, du ma tudd turam, waaye bi mu fi ñëwee benn yoon la. Bi mu fi ñëwee benn yoon la, bu hémorroïde bi da doon génn, dafa dagg. Maanaam li ma ko jox mu ko boole karité di ko diw ci picc bi, dafa dem ba wowal picc bi, ba dagg picc bi, ba dagg picc bi. Mu woo ma wax ma ko, mu yónnee fi ndaw, ma am lu ma ko joxaat. Ba léegi nii woowaatul ma. Ba léegi dafa wér këng, dafa wér këng, woowaatul ma. Yaa ngi dégg? Ba dugg ak man ci yeneen yeneen faj, parce que xam nga nit ñi tam buñ la ñemewu duñ am nañ problème, mille problème lañ am. Mais gis nga buñ ñemeetuñu. Mais balaa ñu lay ñeme, il faut ñu am fuñ jaar ak yow. Buñ gisee rek danañ ñeme ba ñeme ñemeloo ñeneen, ba ñemeloo ñeneen. Xam nga man gëj nga ma gis ci média, ma ñëw fii nii di wax ci Infos Rewmi. Lu tax mooy temps bi laa amul, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dañ leen a ñemeloo ba ñemee ñëw fii nii pour faju hémorroïde ak ndoxu siti. Yaa ngi dégg? Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla mooy may te mooy xool lu ko neex mu may ñu loolu, alhamdulilah.
Cheikh Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la gërëm encore ci temps bi nga xam ne accordé nga ñu ko. Tey lenn laa bëggoon nga leeral ko balaa ñoo tàggatoo. Bari na Sénégal ñu mbubboo Cheikh Moustapha Diouf di ci def ay dóor, di ci def ay kii, nit ñi di ko di kalaame fu nekk. Tey Cheikh Moustapha Diouf bi, est-ce que mën na joxe numéro boo xam ne ku ko si jotul keneen ko ne maa Cheikh Moustapha Diouf, di nga am sañ-sañ na ko waxoo dëgg?
Waaw, loolu moom bari na, am na ay problèmes yu fi amoon fii passé. Xam naa ne Yàlla moom moo la ko waxloo, waaye loolu dal na ma ay yoon. Nit woo ma ne ma maanaam xaw ma Tuubaa la ne, xaw ma fan am, woo ma maanaam ne ma ñëwoon naa nga faj ma nangam, nga jox ma nangam, nga jox ma nangam. Man képp ku ma jox garab, bu dee 3 ans la, wallaahi lazim du ma ko fàtte. Képp ku ma jox garab, ku ma mës a faj 3 ans ñëw, soo ñëwee rek dinaa fàtte rek, parce que man du ma fàtte. Loolu Yàlla nattoowul ma ko, du ma fàtte. Boo ñëwee rek dinaa xam lan laa la joxoon ak fu ñu tolloon, dinaa la ko wax. Te maa ngi wax ne képp koo xam ne nii mu ngi jël traitement ci man, lillaay wa rasuuli, bu mu ko dagg, na ma woo fu mu mënta toll, na ma woo. Looloo may neex man, même bu wéru sax woo ma man, loolu moo may neex. Maa ngi wax ne képp koo xam ne mu ngi woote woo keneen pour yàq ak yeneen yooyu, man sama numéro benn numéro laa am. Boo ma mooy 77 177 44 44, 77 177 44 44. Aw ma beneen numéro. Beneen numéro bu la woo di la wax loolu, kooku ay dóor la, du dëgg.
Ñi naan Kër Massar lañ dëkk, ñi naan Malika, ñi naan benn baraak. Yow fan sa base fan la?
Waa Kër Massar moom, Kër Massar moom man maa ko téye. Kër Massar, Kër Massar foo taxaw laajte ma, danañ la wax man fu ma nekk. Loolu sant Yàlla la te yàgguma fi loolu, alhamdulilah.
Waaw, preuve rek moo am solo. Kon ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di leen di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii. Dégg nga, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati seen télé bi. Te loolu ñu ngi ciy teg suñu bët, te àdduna baa ngi ciy teg suñu bët, seen bët. Liggéey bi ngeen di liggéey rafet na lool ci àdduna bi. Dégg nga, Infos Rewmi international la. Kon yal na Yàlla dëgëral, yokk te musal leen ci yàqu ak yàqule. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.